Assalamu aleykum, Sénégal. A ni sɔgɔma. Bɛɛ bɛ fo, a n'a tɔgɔ n'a jamu. Bii moo tudd Ceya. Ceya mooy wàllu góor, li jëm si góor, moom loolu lay faj. Su fekkee da ngay gaaw wàcc jigéen, boobu loolu lay faj. Bu gàttee, da koy guddal. Bu tuutee, da koy réyal. Garabu ngóor bi dafa raxal ak ñaan. Ñi nga xam ne dañu doon foo seen bopp, duñu ko tey, parce que seen xel mooy nekk si jigéen, ñu dem foo seen bopp. Te loolu day dem ba rey yenn sidit yi. Yenn sidit yi nag, lii moo koy dundal. Bu fekkente ne seen mani bi tamit dafa oyof, nga am problème doom, doom gaaw am doom, da ngay am doom si kàttanu Yàlla suñu Borom, parce que seen mani bi da koy defaral, da koy faral. Maanaam bu fekkee dafa oyof, da koy dëgëral. Gis nga néew doole nag si wàllu góor, am na yoo xam ne naturel la si sa yaram, mais am na yoo xam ne def-def la. Mais def-def boobu nag, bu fekkente ne dafa ànd ak def-def, su boobaa da koy yëkkatiwaale, parce que ñaan mi ngi si biir. Ku ko soxla, man maa lay jox main à main. Bon, ceeyaa bi nag, maa ngi koy defar fu geno, wolo ak turo. Bii moom mooy pur bi nag. Bii même boo composé 10 garab, il faut lii bokk si. Ñi nekk si àll bi ñoo koy faral di am. Ñii dafa mel ni laalo, laalo ñax, noonu lay saxee. Képp kuy wax ne mu ne am na garabu ngóor te lii bokk si, xam ne da laa nax. Donc lii moo tax, lii mooy defar awar góor.
Non, barke Yàlla dama rey.
Bu la bàyyi nga sànni taxi. Yow kaa nga.
Man damaa jommi man.
Yow kay yaa ngi noonu rek. Man taximan bi, man damaa mujjee jommi sax.
Di nga jommi kay.
Eh, ku la bàyyi nga sànni taximan bi.
Nga ni?
Ku la bàyyi nga sànni taximan
Mooy yéenam. Yow taximan bi de, xam nga kañ laa xam ne dafa baat de. Yow li ngay toog moom ci kanam yi, mu may yëndu si ginnaaw. Waaye gis nga man maa ko gën a nekk booba, daf may yëndu, may gën a aj sama robe di ko aj.
Sa jikko la.
Waaw, kon jeex na.
Man de xool bi mu waxee damaa sax tiit.
Mooy yéenam, moo ñii dañoo bëgg jigéen, dañoo bëgg pooj bu xees.
Moo taxit.
Xaar ma ñëw woo ko sax, xaar ma woo ko ba xam fu mu nekk.
Koy woo?
Taximan bi xanaa.
Ñeme woo loolu.
Moo ba xaar ma woo ko rek yow.
Ay yow mi den ko bàyyi.
Moo taxawal rek, nga tuuti rek yow. Allo? Si loo nekk? Ça va, Michael? Waa dëgg la, wuy ma. Dama laa soxloon de, mënoo fee jaar wala? Ah, ok. Ah, ok, ok, waa d'accord, waa. Waa wuy ma. Instant yi mooy loolu de.
Ay yow mi.
Ah? Non, instant yi reeraguma. Waaw, waaw, waaw. Ah, da nga yor client. Ok, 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 ok. Ah, ok, waa léegi xoolal, boo ko déposé nga ñëw. Du gis nga fi ma doon wàccee sànq ak mag sama sœur bi? Waaw kay, exactement fi ñu wàccee woon sànq rek, foofu rek ngay taxaw, man ma ñëw. Waaye instant yi moom, instant yi mooy loolu, man aw ma xaar, man aw ma kii lii lu may reeree tey. Mooy yéenam. Wuy ma, 3000 yi bi ma koy jox, damaa amoon bor si boutique bi. Damaa demaatoon ci boutique bi pour bëgg a jëlaat beneen bor. Waa ji bañ, mu ne ma il faut que ma dugal li nga xam ne moom laa njëkkoon jël ba pare. Léegi 3000 li nga ma joxoon moom laa ko jox. Ah, waa d'accord, am problème. Yow boo ñëwee rek incha Allah woo ma, man ma ñëw. Mooy fi ma doon déposé sànq, waa. Waa d'accord, am problème, ñoo far. Ok.
Yow mii néeg nga de, taximaan yi bari le wuñu.
Yow taximaan ñoo yor xaalisu réew mi nga naa ma lan.
Yow ku nekk nga.
Dañoo bëgg a taat yu rëy ak pooj yu weex yu weex tàll rek.
Yaa ñëw li ñu def dagan nag. Waa. Xoolal kii ak benn butéelu boisson ak ñetti dibeem.
Nga ni?
Naan kañ reer. Ñëw ma.
Nee na ki ñëw ma.
Ñetti dibi laa lay wax de, ñetti daggu yàpp ak benn butéelu boisson.
Kii lu muy lekk ak yow lay lekk.
Ma jaax.
Ñu naan ñoo koy.
Waa dikk fi muy bërëb bi.
Waa gis nga de, béréb baa ngi nii.
Mais bi ma ko nee bu ma fi duggee sama xel dafa dal. Xam nga man damay kilifa, damay mag te di kilifa ci dëkk bi. Réew mi, le monde entier xam ma, xam naa ni yow jotoo maa xam. Kulli commerçant du Sénégal man lañ ko bëgg a jox. Maa ngi bañ nag. Ah, yow xamoo ni man fii commerçant yëpp koo fi dem place am sama bagage a ci ci ne.
Wax nga dëgg.
Semaine ju ne maa ngi Dubaay. Xamoo loolu ci man. Yow kon moo tax bi la xale yi di jaay ma ne bëreet fi ma toog.
Waaw.
Ñëw wax ak yow te xam nga man sama jóg yombul.
Wallaay.
Ñett laa yor kër te yow laa bëgg ñeenteel te pare naa nag lu ma ci góobe nag gar ko lépp nag ci sutura. Damay mag sama chauffeur mi sa wóolu ma ko ndax làmmiñ bi toogul, moo tax ma ne ko ay document lay lijjanti ci kër gi ci kaw.
Dëgg la.
Waaw, ñëw nag inspecté ñoo xam fi, mais fii moom ak lii ma fi fekk nag ah.
Daanu roog borom rek.
Ah, man kay fu mu toll nii moom daanu naa de.
Daanu ngay wax yow.
Trop.
Daanoo ko.
Léegi man sax balaa daray xew. Parce que nag ale mbaacooy sama maam man. Maam bu ma ama ngi ci jàkkaar.
Barki yonent bi.
Bu ma gis nii nag de, Kajoor laa dëkk. Xaw ma caaxaan, man du ma taxawaalukat yi nga xam ni.
Ma xam ko.
Xaaral ma parce que
Yow doo ma ko bojo bojo.
Lii 200 000 la. Maa ko def ci kër gi, jàppal.
Ah, loolu rëy na de. Rëy na de.
Pare gu ma de.
Ah.
Lii 10 000 la.
Ah.
Maa ko def ci wëriñ gi. Xam nga.
Eh, toogal te nga bàyyi ma wax ba pare nga doog a wax. Damaa dégg sànq ci say biir wax.
Nee naa mi.
Nga naan dangaa yor ñetti jéeg sa kër.
Waaw.
Ñooñu duñu ay jéeg.
Ah.
Ay xottu paan lañu. Te waxuma la paan bu bees de, paan bu toj laa la wax.
Yow kon yow fu mu toll nii lan nga?
Man may bërëb bu ne mbutt mu taar ak ndox.
Non, jógal ma xool loolu.
Maa ngi nii. Xale bu xamul dara. Xale boo xam ne.
La ilaha illa. Toogal, cat dafa gaaw. Toogal.
Xanaa yaa may catu.
Dégg nga, wuy ma.
Maa ngi yow fi nekk di.
Bët dafa garaaw, toogal.
Xanaa sa bët la.
Waaw, wuy ma. Lu la neex wax. Man bi nga jógee damaa daanu.
Daanoo ko.
Te nag leen laa la bëgg a xamal. Lii baaxul ci man kon balu fetal.
Lan moo
day tas sama biir yaram cat.
Cat.
Dama koo ragal.
Muy yéenam.
Moo tax ndànk laay wax ak yow.
Damay sang cat di joxe cat. Yaa ngi may dégg bu baax.
Waaw.
Bés boo ñëwee ba ma rattala la say cat di jeex.
Yow mi.
Yow man.
Waa rey ma waay.
Yow dama lay suul te doo dee nga naan ma rey.
Ah, sama bopp bi génn nii.
Xam nga lan laa bëgg nga xam.
Ah.
Boo fi jógee dama bëggoon nga wattal ma sa yii ba mu des tuuti keroog nga xam ne dama fi takk benn mees nga koy xëcc ndànk.
Fan ngay takk mees fii?
Fii nga koy xëcc.
Ah waay waay, dee naa waay.
Doo dee yow tamit dama la
Wa xoolal, dama ne muy dikk jigéen ñi bëri nañ te wute. Damaa xam ne ñi ma yor mosuñu ci xalaat mees ak ñu mees yombe.
Xam nga li nga yor sa kër.
Ah.
Xottu paan bu toj.
Xottu paan
bu toj. Xam nga xottu paan bu toj jëriñutul dara. Pour def mbalit la. Pare gu ma de.
Ah.
Li ma soxla si yow xam nga lan la, sa biir bi laa bëgg nga tojol ma ko.
Ma toj biir bi?
Loo daw dayul.
Ah.
Bëgguma biir bu am doo daan.
Loo bëgg ci biir?
Toog sa kaw biir bii.
Ah.
Këpp la lem ba nga tooy xepp. Daal di lay baram say cus.
Ah déet déet déet, baram. Da ngay baram cus.
Ba mu sedd guy. Boo bëggee sax mu wut glace teg ci.
Man maa ngi dem. Nga ni?
Waaw.
Man dëkk nag maa ngi soog a dem.
Wuy ma, pare gu ma de.
Boo parewul man mii.
Lii la la ni.
Téel. Wuy ma.
Naam.
Maa ko def ci cusi téel.
Cusi.
Nii.
Yow li bari na de. Lii de dama ci débat.
10 000 la laa la wax maa ko ci def.
Gis nga lii nii.
Waaw.
Bés bu ma la jàppee naa la tab nga set wecc.
Soow mi nga doon nàmp bi nga nekkee liir lay génnewaat ci yow.
Soow mi?
Soow mi.
Soow mi rees na de.
Reesagul.
Ah.
Am fu mu làqatu, xale yi rek ñoo ko mën a wàccee.
Bàyyi ma dem.
Kon li ci des kon fubalu muuma la.
Ah.
Waaw.
Su ma dellu see nag nga xam ni ñëw naa.
Bés boo ñëwee nga xam ne fekkaat nga fi jigéen.
Ah. Ah.
Bu mat jigéen.
Yow mi?
Waaw.
Bul ma rey rek.
Du ma la rey.
Bul ma rey de.
Du ma la rey.
Non, xoolal, bul jóg nag. Baal naa la nag ko ndax nag sama lépp lii la ne.
Bàyyi ma gunge la.
Ma ni maa ngi dem, bu ma dellu see mu gën fee neex.
Ah. Boo fi dellu see fekkaat fi leneen rek.
Dem naa.
Xam nga bu baax. Waaye. 200 000, 300 000. Mia de li laa ko waxoon muy jaay boobu oyof, affaire bi nii la.